Dama ñeme def ay faute ci ay wolof te loolu baaxul. Wolof mooy suñu làkk. Waaw, mooy suñu làkk. Besel mi dégg làkk yëpp, ñun ay wolof lañu. Li naar bi naan xale wolof. Te léegi xale wolof yi ak yaa Adja mënta dégg wolof te wolof la. Xale yi léegi dégguñu tubaab, dégguñu wolof, te ñoo fi dàq soxo soxo ñooy ñuy ñëwee ñaa fekk yoo seen xam-xam des na. Waaye ndokk ba suñu borom boole ñoog ay borom xam-xam yoo xam ne nii, ah, ñun dey fii ci Télévision Futurs Médias xeebu ñu leen. Borom xam-xam yooyu nag bokk na ci professeur wala docteur, ku ne ak ni nga koy woowee. Ñun suñu xam-xam daf ci participer lu bëri, muy ki nga xam ne ni moo di docteur Massamba Gueye. Tey nag nekkul ci plateau bi parce que dafa génn Ndakaaru. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Fii moom jàmm rek, xam nga Toubacouta moom.
Waaw.
Li nga wax rek moom, fii daal mooy àjjana.
Kon jaratul kenn di dem ci yeneen i réew, fii ci Sénégal yenn ci ay dëkk boo fa demee gis fa lu baax.
Waaw, xam nga wolof nee na kenn du gis lu la jege, moo tax kenn du gis sa bakkan, ku ne sa bakkanu morom ngay gis.
Dëgg la.
Waaye fii moom jarul kenn di dem fenn, àjjana daal mi ngi biir Sénégal gii.
Macha Allah, kon ñu ngi nuyu waa Toubacouta. Professeur, dama fee amati ay mots parce que Khalifa Diakhaté laay defanteel, moom dafa am professeur am ci wàllu xam-xam, xam-xamu tubaab. Man nag comme xale wolof laa, dama ci bëgg yoo xamante ni il faut que après ma boole la jongante bu Lamine Samba, yow ak professeur Songe ngeen jàkkaarloo ma xool. Mais tey dama amaat ay mots yoo xamante ni dama la bëgg a woon ni ma ko bindee, après nga wax ma ndax am na faute wala amul faute. D'abord mbëggeel. Mbëggeel laa bëgg nga xool parce que foofu Toubacouta yéen a ngi seetaan Télévision Futurs Médias. Docteur Massamba Gueye, est-ce que mbëggeel nii la ñu koy bindee?
Waaw, mbëggeel xam nga nii lañ koy bindee. Boo xoolee mbëggeel bi dafa am e bi dafa tëju, e bu njëkk bi. Boo xoolee e boobu, mi ngi jógee ci bëgg. Gis nga boo génnee më bi rek da ngay am bëgg ci digg bi.
Ah, bëgg.
Bëgg, gis nga bëgg moom mooy ndey ji.
D'accord.
Léegi boo ne bëgg naa wala mbëggeel la, da ngay jël ma teg ci kanam rek, jël geel indi takk ko ci mbëgg bi.
Ah, da ngay jël geel ci ginnaaw daa après bëgg gi day ñëw.
Waaw, xam nga bëgg moom am nga ko ci digg bi.
Waaw.
Boo jëlee geel teg ci ginnaaw, ñaari gël lay doon.
D'accord, donc là j'ai pas fait de faute.
Yow koy jàmbaar nga, tañ la tàcc ci plateau bi, na ko besel tàcc bu baax.
Tàccu leen loolu, waaw.
Ñëpp dañ la tàcc.
Docteur, dama ci amaat beneen parce que man souvent mbëggeel dama koy méngale, oustaz na ma baal, ak neex-neex. Ah, neex dama la bëgg a wan ni ma ko bindee, N E E ak X laa ko bindee.
Zéro faute.
Waaye maay ndaanaan, waaye cadre pire ngi de ah.
Zéro faute,
Lii defuma benn faute.
Déedéet, parce que ndax fi ñuy juumee mooy X bi moom la ñuy def KH.
Oui, d'habitude N E accent aigu K H la ñuy bind ñoom.
Exact.
Waaw, xam nga lu neex Pape du gàtt, lu neex day gudd, moo tax nga war ko def ñaari e.
Quand même, ah, boo bëggee yëg neex-neex bi, donc neex, j'ai pas fait de faute. Ci wolof nii la ñu war a bindee neex, N ñaari E ak X.
Nii lañ ko war a bindee.
D'accord. Dama bëggoon bind benn mot boo xamante ni dama la koy bindal nga wax ma nan laa ko war a prononcer. Dama bind D, bind E, bind N, bind D.
Waaw. D.
E accent aigu, N ak D.
Waaw. Dend. Waaw, xam nga ku nekk ci sa wet loolu.
Dend.
Da ngeen a dend, am na koo dendal léegi.
Waaw, oustaz Pape Hann laa dendal.
Waaw, nii la ñuy bindee dend, maa ngi moom a dend.
D'accord. D'habitude xale yi buñ koy bind dañuy def D I N D E.
I N.
Waaw, bind lu kenn mënta liir.
Moom muy daan deux.
D'accord.
Nii mooy dend.
Dend kon nii la ñu koy bindee. Ba tey man cadre bi defuma faute. Comme damaa bëri ay xarit, ñaare bu ma gisee Mado di bind xarit ci wolof dafay bind K H A R I T, waaye man nii laa bindee xarit.
Noo ko bindee yow?
X A R I ak T.
Bu doon bac de mention très bien ngay am.
Eh waay, ak meilleur de mon centre.
La promotion.
Waaw,
Donc xarit, pour ne pas faire de faute, nii la ñu koy bindee ci wolof.
dafa yomb, juróomi araf la.
Aha.
Juróomi araf rek la, X ngay bind A R I T, juróomi araf rek la.
Juróomi araf dong la xarit.
Waaw, K H bi wutiwu fa dara.
Ok.
Ndax boo ko ci defee que xarit lay doon.
Que xarit. D'accord, doo ko liir bu baax ci wolof.
Waaw.
Am na itam beneen mot boo xamante ni ci sama jàng bi ma jàng ak bëgg sama réew, bëgg wolof, di ko jéem a bindaat. Tàggat yaram. Tàggat yaram ñaare damay gis ñu koy bind ci télé yi di ko bindee neneen, waaye man A bi Teg naa cib araf.
Waaw.
Waaye maa ngi boole ñaari gë.
Waaw.
Ak A ak T.
Waaw.
Waaw.
Def yaram ne maa ngi koy gis bu baax a baax. Gis nga tàggat bi ni nga ko bindee nii.
Waaw.
Xam nga da ngaa am të muy consonne. Nga am ñaari gë muy consonne. Nga am A bu gudd ci diggante bi. Ngir bañ, gis nga, ngir bañ mu ñaaw, A bi da ngay def accent rek, mel na ñaari A nga bind.
Ah, ngir bañ mu ñaaw, A bi da nga ciy def accent bi rek pour bañ mu bëri ay A.
Mel na da ngaa bind ñaari A nga.
Ba mel ni ni ñuy bindee Baaba Maal.
Waaw kay, nga def taa gat. Gis nga gë bi ñaari gë la. Tàggat.
Tàggat.
Waaw, gis nga yaram moom nii rek lañ koy bindee. Yaram moom ni nga ko bindee la, da ngay bind YARAM.
Donc ñaari gë yi mooy dëggal gat bi. Tàggat.
Mooy waa, mooy gë bi tàgg, da nga naan tàgg gat.
Tàggat.
Waaw, da ngay mel na kuy tag ci gë bi, muy tàggat. Ñu ne tàggat yaram.
Très bien, donc dinañu koy bindee ah.
Yow kay def naa ne tey moom avec étonnement du jury.
Ah ouais.
Merci docteur, kontaan nañu, nuyu ñu waa Toubacouta. On espère que vendredi prochain dinañ la gis ci plateau bi, parce que moo ñuy gënal di la xool ngay wax ak ñun, day yokk suñu xam-xam.
Waaw, xam nga tey nag mënu ma woon bañ a ñëw fii, ndax dañu nekk di liggéey ci culture ak tourisme, fexe nan la ñuy def ba touristes yi bu ñëwee gën a gis suñ culture, waaye gis li gën a rafet ci suñ culture. Moom lañ ñëwoon def si fii 2 fan pour waxtaan. Xool ndax jot na daal li desal di def tamit ñëpp jot ci mu gën a rafet. Maa ngi koy féliciter pour Bakel, ndax li mu wax lépp man dëggal naa ko.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Massamba Gueye. Moom la ñuy àndal àjjuma yi ci xam ak xamle ci Yeewu Leen bi. 8h31, on enchaîne tout de suite avec la séquence cuisine.